Xaritu auditeurs yi, ñoo ngi leen di dellu di nuyoowaat. Tey ñi ngi àndandoog ki nga xam ni moom moo di Mamadou Mouhamed Ndiaye. Maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Boubacar, maa ngi lay delloo ziar, nuyu Ndoye Bane, nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen, ziar leen ci àjjuma ji, Boubacar.
Jërëjëf, di nuyu Ndoye Bane, Ndoye Bane moom Serigne Touba, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Alaaji Bopp, maa ngi lay ziar, di lay béggee bu baax a baax a baax, di ziar sikk gars yi ñu ngi may menacé ma ne waaye maa ni sikk ba mu neex ma, ndaxte tey jii koo xool li mu sol xam ni sikk dëgg la. Di ziar auditeurs yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, amiin waay.
Express am na.
May ma mu dóor ñaar wala da ngaa bëgg a doxal?
Déet, man kay doxaluma, yaay
Baan kay lay wax.
Tey moom mën nañoo express sax te duñ teg sax élément.
Ëpp naa wax.
Waaw.
Xanaa xamoon naa la benn affaire de. Xam nga lu tax auditeurs yi sénégalais yi taamu xalaat?
Waaw.
Mooy nee nañu wax ji bariwul.
Waaw.
Da nga leen di tegal lu leen di jariñ.
Waaw, wala nga wax leen lu leen di jëriñ.
Merci beaucoup, waaye.
Mais oui.
Buñ fi toogee di express jëmale ilaa yow mi diini.
Waaw.
Danañ bëgg auditeur mu tëñu de. Élément yii.
Waaw.
Man sax dama koy déglu. Man mi nekk ci seen biir dama koy déglu.
wala ngay dóor Indirectement.
Xalaas bi may doore express bi. Dafa am benn waay boo xam ne nee na dee barki démb dafa am benn taximan la. Dawal ko oto boog, maanaam taximan. Mu ne dafa am benn waay bu ko jëloon sànjara yaboon ci otom nag.
Nag mel.
Waaw, nag yi ñuy rey nii, nag yii.
Nag pour ndawal.
Waaw. Jël scooter am taal ko jiitu ko. Ñoom ñaar ñu réeroo, moom waa ji mu des ak nag bi, xamul fu koy jëmee.
Mbaa du nag
Nag bi nag ma nga gendarmerie Yaraax.
Mbaa du nag ba Bu Yaraax.
Gendarme yi bu ñu amoon fula dañ koy. Dañ koy weekend rek. Dañ koy weekend rek.
Mbaa du nag ba ma digoon noonu la def.
En tout cas daal waa ji moom nee na sànjara la ko client bi jëlee. Yàpp ci otom nag. Jël scooter am ne ko topp ma. Mais dañoo réeroo. Léegi nag boobu ba léegi xamul nu muy def. Xam naa ku jub la nag. Parce que mënoon na jël nag bi rek, dégg nga maam, yàpp ko, amul preuve. La Ablaye Wade naan mënoo koo prouver. Bu ko laaj ana nag ba, may defu ko, dafa jël nag bi ba gendarmerie bu Yaraax mu yóbbu fa nag bi.
Def ko ni pël ya, pël ba nappoon jaan ya.
Waaw.
Dugg si njaga njaay bi toog nelaw, yeew ne chauffeur an sumay jaan.
Fu jaanee dugg booba?
Jaan yi.
Mbaa tasaaroo ci kaar
Ah, dañoo
Dañoo génn ci saag bi, dañoo génn ci saag bi, jaan yi ñu ngi ci njaga njaay bi.
Ay la xëy.
Jaan yëpp a ngi ci biir njaga njaay bi.
Déet waay.
Mais moom dafa yeewu rek, chauffeur taxawal, chauffeur bi ne ko pël yow da nga soof, mu ne ko chauffeur suma jaan moo réer.
Ndax ma ne ko ndaw njaga.
Kon nag.
Ndaw njaga njaay bu bind.
Doy waar, doy waar.
Non, gars yi ca parenteer ba lañ jaar.
Waaw, naturel.
Chauffeur baa njëkk taxaw. Moom jaarul sax si bunt bi, dafa taxaw rek tëb.
Ndeysaan am na sunu benn mbokkum handicapé bu jigéen boo xam ne ndeysaan day jógee Touba di ñëw Ndakaaru di jënd ay marchandises di dem di ko placé waat. Dañ koy abal sax xaalis pour mu ñëw def ko. Mais barki démb xaw ma démb dafa jënd ñëw jënd si marchandise. Dugg ci kaaru Njëga Jaay bi dem ba Thiès am ku wàcce bagaasam, bàyyi fa ay bagaasam.
Ah, dañoo jaawale.
Waaw, dañ koo jaawale, mën na nekk jaawale, mën na nekk ak càcc. Am na ci ñoo xam ni dañuy ñëw yoru.
Comme kooku daa wàccee ay bagaasam.
Ay bagaasam, waaw.
Kon jaawale la.
Te loolu xam nga loolu fay da ko ciy fekk. Su fekkee xaalis bu mu leb la ak yooyu te andi mu ne mi ngi ma koy wax sax, mi ngi naan man handicapé laa, bañ a yalwaan wala taxawaalu, jigéen la.
Ndeysaan.
Moo tax ma def loolu. Mais pour ku gis bagaasam yooyu rek nga contacter ñu pour que ndaw si mën cee jot.
Rafet na.
Waaw.
Rafet na.
Beneen xalaas express bi. Dafa am benn camion 30 tonnes. Bu daanu sax, mais na mu demee ci daanu la jëm, maanaam mënatut a bouger. Yëf yi ma nga xewee ci fi nga xam ne mooy diggante Kothiary ak Bala. Loolu diwaanu Tambacounda la. Démb ci jamonoy max bi. Ba léegi la mu jur nag mooy oto mënul dem, mënul dikk. Nañ ci wut ay matuwaay taxaw ci xibaar yi ñu jot sax ne nañu gouverneur ba muy El Hadj Bouya Amar. Ma ngay def kemtalaay kàttan waaye da caa wéet. Nañ ko ca jàppale ñu dégager oto 30 tonnes boobee ceeb ba gros porteur yi kenn mënul jàll, yoonoo dafa bloqué. Nañ ci def ay pexe entre Kothiary ak Bala. Ñu jëlee ko fa. Jërëjëf Moussa Omar Gueye.
Waaw, beneen xalaat express bi mooy Sénégal yi démb dañoo mer. Mer ci football bi ñu teree RFM def ko comme ni yu neex yooyu malal di def. Reporter match bi, tere gi ñu ko tere. Démb la Sénégal yi bëgg a xam loolu fuñ ko teg ak fuñ ko wéer ak loolu lan mooy ndayam wul ak luy baayam. Lu tax ñu tere ko RFM bàyyi yeneen rajo yi ñuy wax.
Waaw, xam nga nag RFM comme moo jël audience bi.
Waaw.
Loolu moom.
Waaw, mais ñoom nañ jéem a fexe jël audience bi. Wala ñu looye leen ñoom malal.
Xam nga dañu ne.
Waaw.
RFM ça s'écoute et ça se voit. Da ngay déglu match bi.
Waaw.
Mel ni ku koy gis, déggoo li ma la wax keroog.
Waaw.
Premier match ba lu ma la wax dimanche.
Waaw.
Dama ne la maa ngi doon jóge Louga. Maa ngi doon jéem a déglu match yi ci yeneen rajo yi.
Waaye dama ne la keroog maa ngi la koy wax lundi ne la reportage bii.
Yéen rajo moom dañuy yuuxu rek. Ñoom dañuy yuuxu rek la ñuy def.
Reportage bii Gars yi def fii nii.
Gaa yi moom.
Non, jar na milliard de francs CFA.
Yuuxu rek la ñuy def.
Jar na milliard de francs CFA, franchement. Waaw, léegi moom lu ci kilifa yi wax?
Ah, kilifa yi war nañ cee wax de, ndaxte RTS ñëpp a ko bokk.
Mais ñun mënuñoo may Guinée Bissau.
Waaw.
Ba pare ñun ñu ñuy tere.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Boubacar.
Waaw.
Xam nga man damay xaw a gêné wu tuuti ci di wax ci RTS.
Ñun ñëpp.
Xam nga lu tax?
Gêné wu ñun ñëpp.
Man xaalisu RTS lañ ma ngénte. Kon mënumaa sore ci wax ji.
Man RTS laa tàmbalee def télévision.
Non, man dama ne xaalisu RTS.
Barke démb rek la ma directeur laa amoon rendez-vous ak directeur général Racine Talla, ñu dem toog ci bureau pendant 30 minutes di waxtaan.
Waaw, mais déggu ma, dama ne man.
Waaw.
Xaalisu RTS lañ ma ngénte.
Man ak yow.
Donc mënuma cee sori, mais li ñu def, jëf ju ñaaw la.
Man moom kenn
Man waxuma ñu fay liggéey. Ñooñu ay liggéeykat lañu. Mais li may dénoncer mooy système bi RTS di doxe. Ñaaw na ba fa kanamu Yàlla. Yaa ngi wax ay droit yu ñu jëndal Guinée Bissau. Mais droit yi RTS jëndee diffusion kan bi, kan moo ko fay? État bu Sénégal. Racine Talla fayu ko de. Kan moo ko fay? État bu Sénégal. État bu Sénégal lu mu ko fayee? Le contribuable sénégalais, ñun ay sénégalais, suñuy impôt, sa impôt, impôt diw ak impôt diw lu ñu jël fay ko ca. Waa léegi lan moo war a tax ñu bëgg a jël rajo privé yi di leen tere ñu te rajo privé yi li coow li bari bari dañoo mënta wax rajo privé bi. Mais rajo privé yi yitteelu leen de. Rajo privé bi moo leen yitteel muy RFM. C'est-à-dire attitude la boo xam ne dañoo def lu leen neex rek, xaw ma luñ ci jublu.
Suñuy tere kay, suñu tere woon ñëpp sax.
Def nañu lu ñu tegul fenn. C'est le contribuable sénégalais benn. Man démb laay soog a xam ne RTS day teg kan bi, démb laay soo xam ne RTS day teg kan bi.
Yow Canal la lay bëgg a rey. Canal la lay bëgg a Garaawul.
Ñaareel bi mooy Bu ñu ko teg, d'accord naa, mais tey bi ma dégloo ci RFM reportage boo xamante ne ji RFM da koo def ci ñi nga xam ne Du ñu gis.
Garaawut. Du ñu gis.
Ca laa ne Sénégal benn bopp la.
Garaawul.
Bu ñu ko Xar ñaar.
Garaawul. Garaawul. Lu ñu lu kii rek.
Ñun ñëpp defar moo ñu tax a jóg.
Comme ñoom moom seen i droit.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nee na duñ ko teg.
Waaw.
Nañ leen bàyyi.
Waa mais Boubacar.
Waaw, mais garaawut.
Non, d'accord, non, d'accord naa ci li nga wax, d'accord naa ci li nga Waaw.
Oui, ma. Xam nga ku jënd droit yi. Yow ku jënd droit yi, du état du Sénégal moo ko jëndal Waaw, wuy ma.
Jox ko RTS. Waaw.
Ñun ci lañ bokk.
Waaw.
Dañoo bëgg ñu seetaan leen. Nañ leen seetaan. Nañu seetaan RTS. Yow canal ngay seetaan. Kii yow Canal ngay seetaan.
Man canal?
Waaw, ñun nañu jéem a seetaan kii.
Match bi di ñëw ku ñuy daal Algérie.
Waaw.
Chaîne Algérie laa koy seetaan.
Non, Algérie ñoom seen dëkk du ñu wane match bi. Parce que gouvernement ba amul xaalis bu mu jëndee droit yi.
Droit yi.
Waaw.
Waaw.
Ku ko seetaan foofu tam canal nga ko seetaanee wala nga dem ay beIN. Waaw, ñoom seen dëkk jëndul match yi. Parce que match yi tamit milliards et quelque lay jar. Pour nga seetaan match yi milliards et quelque lay jar. Donc waa Algérie ñoom comme wa di dal Guinée Bissau, moo leen dal. Guinée Bissau dafa ne moom mënul jënd match yi pour ñu seetaan. Te nag matchu CAF moo gën a cher matchu coupe du monde.
Moo tax Afrique du dem.
Yàlla baax na, nañ leen dem, nañ leen dem, nañ leen dem, lu ñu def rek noonu la. Acca fu ñu jëm Non, garaawut, àdduna amul solo.
Ñi kaas bari nañ de.
Ah, mais xëy na kilifa yi bu ñu waxtaanee dinañ gindiku comme li nga wax, àdduna amul solo.
Waaw.
Et puis ñun ñëpp servir nation bee ñu tax a jóg.
Pourtant man nii ni nga may gis nii, da ngeen ma cee xeeb rek, su ma demoon seeti Racine Talla.
Non, Racine sax soo demee ay nit a ko wër di ko dugal ci ay.
Oui, ma man sama bopp su ma demoon léegi bàyyi leen, bàyyi, yabal leen ma.
ci gaal googu gaal gu kii. Soo demee du Racine sax. Soo demee Ay nit ñoo koy wër.
Non, bàyyi ba ñu egg fi nag.
Yabal leen ma.
Bàyyi ba ñu
Yabal naa la, dama rek.
Non, comme yabal leen ma, garaawul.
Non, bàyyi ba ñu egg fi nag.
Gars Nañ bàyyi kilifa yi ñuy wër di leen defloo loo xam ne ay problème la leen di indi.
Ñu mandaté la.
Waaw, mais loolu problème droit la ndoy, garaaw.
Problème droit la, mais fii Sénégal la am na yoo xam ni.
Garaaw, garaaw. Garaawul, garaawul.
Am nga ci droit, ma am ci droit, kii am ci droit.
Waaw, mais sa droit bi ma ci am, RTS laa koy xoolee.
Ah. Waaw, kon baax na.
Acca ñu dem fu ñu jëm.
Ci oto ci bascule péage bi nekk
Waaye léegi man awma droit déglu ko ci rajo bi.
Waaw.
Waaye am naa droit dem seetaani ko kër Malal.
Waaw.
Waaw, kon baax na, def entrée payante.
Waaw, Malal, c'est que Malal, yéen aayu leen.
C'est Malal qui dérange ah.
Déglul ma wax la.
Waaw.
Yéen aayu leen.
Waaw.
Bu ngeen aayoon da ngeen di jël ay baafle.
Waaw.
Teg ko ci angle bi.
Waaw.
Jël taal télé.
Waaw.
Malal di reporter, ngeen def entrée payante.
Waaw.
Di def xaalis.
Su boobaa gars yi.
Projet boobu nag laa lay dénk.
Su boobaa gars yi C'est l'incontournable Malal.
jamono ba jamono neexul. Nga xam ne vidéo dafa seeroon temps vidéo juróom.
Waaw.
Dañuy teg film, après yow juróom ngay fay seetaan, bu jeexee nga génn. Bu am ñoon luñ duggee cinéma.
Ñi njaay am jóob ji daal leen di déranger, c'est Malal qui dérange, l'incontournable Malal.
Ayca, fu ci topp?
Fu nga fu ngeen jëm.
Ah.
Fu ñu jëm?
Ok.
Fii nii ci Diamniadio, xam nga demoon nañ fa temps yii passé, wax fa benn affaire.
Waaw.
Foofu la ñuy dellu.
Ci pesage
Pesage bi foofu noonu. Bi ci guddi bande yaa leen seet si. Indi yor seeni arme, braqué leen, dugg fa, jël xaalis bañ jotoon a liggéey. Muy presque jege na ci li ma jot ay 8 millions loolu yooyu, jël ko yóbbu, teg leen ay arme ak yom seen yëpp. Waaw.
Nga ni?
Ventre à terre, teg leen ay bal, ay fital, jël xaalis bu yóbbu dem ci ay Waaw, Diamniadio gi, dem ci ay 2 heures du matin.
Jam ñaajo gi.
Mais c'est la deuxième fois loolu di am. Troisième fois ñu ngi ko fi am nii.
Waaw, ñu ngi koy am fii Jàmm gën, waaw.
Amoon nañ ko jàmm gën. Amoon nañ ko ca.
Payaar.
Luuma ba.
Payaar, waaw.
Ca luuma ba.
Ak
Mais bii paas bii nag, bii ci guddi nag, ñee ñoo aaye. Moment bi ñuy wax waxu match beek wax waxu Gambie, ñoom ña ngay lijjanti seen affaire fee ñoom. Waaw, jël na te gars yi nee nañ, laaj naa leen ndax dañu yoroon ay oto, ñun ñoom gisuñu oto, def nañ li ñuy def, jël seen xaalis seey.
8 millions nga ma wax.
Waaw, te li ma jaaxal, gendarmerie bi soriwul foofu. Xam nga gars yi duñu sóoraale, xam nga nit ñi da nga c'est en temps de paix qu'on prépare la guerre. Ci ni su dara xewul, fépp fu xaalis di ne, gars yi waruñoo yokk sécurité ba, waaye dañuy bàyyi ba mbir mi am ba pare ñuy doog a def foofu sécurité. Voilà, bul xaar ba problème am ngay doog a def foofu sécurité. Voilà, moo tax attaqué nañ leen biir ci guddi, jël seen xaalis, gaañ ñu fa kenn nag, mais ay rase clos lañ leen doon dóor.
Raskulu mooy la?
Mooy yooyu ñuy wekkee pont, weñ yooyu ñuy dindee pont.
Waaw.
Moom leen doon.
Ah, tamit am
Waaw, moom leen dóor, mais gars yi ñoom ñëpp ñi ngi armé wu, kagule wu, mu ñuy musóoru, dugg gérer li ñuy gérer.
Mais yóbbu nañ xaalis ba daal.
Waaw, yóbbu nañ xaalis ba. Ñu déglu waa ji nga xam ne fekk fa la ko fekk, fa lay liggéey.
Station pesage bu Diamniadio 1 bi suudi ay 2h20, ay bandi dañ fee ñëw. Biñ fi ñëwee dañoo encagoulé wu nag, ñañ ñi daal di kaalewu, war nañoo mat ay juróom-ñett ba juróom-ñeent. Biñ ñëwee fekk agent yi foofu noonu daal di fay dugg, waaye nag sant nañ Yàlla ndaxte gaañuñu ci kenn, waaye xaalis ba fa nekkoon moom yóbbu nañ ko. À part daal ñaari caissières yi nga xamante ni ak opérateur bi, ay raskulu sax lañ leen doon dóor.
Mais ça c'est, mais ñii, mais bande bi yore arme bi nii, bande bi nii. Ñu ngi raatale de.
Ah, mais est-ce que benn bande la rek? Est-ce que benn bande la?
Non, mais bii ñuy def nii. Def kagul bi, yore arme yi nii.
Waaw.
Ñëw tëral nit ñi.
Waaw.
C'est la deuxième fois, non? C'est la deuxième fois.
Mais ndax xam nga benn affaire?
Waaw.
Ñoom ñi ngi def. Waaye terewul ñi ngi jàpp ci ñoom.
Ñu ngi ciy jàpp.
Heure boo xëyee tiim journaux yi, da nga dégg ñu di la bande à diw, la bande qui a fait ceci, la bande qui a fait cela. Jàpp nañ leen. Ça veut dire que ñoom peut-être li ñuy def mooy siiw, mais ñi ngi leen di jàpp de.
Ja, mais gendarme yi.
Ñu ngi leen di jàpp.
Ak policiers yi. Ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Bala nga koo xam nga dem section de recherche wala nga dem DIC wala nga dem fii commissariat central.
Ba Rëbës.
Gars yi, waaw, ñu c'est que nag xam nga doom mënoon jàppandoo ñëpp, mais gars yi ñu ngi jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais bande bii.
Waaw.
Di kagulewu.
Waaw.
Yore ay kalachnikov.
Waaw.
Di tëral nit ñi.
Waaw.
Tey tiire ci kaw. Kenn jàppagu leen.
Yow comme da nga invité Taïb, na la waxal nu ñuy waxee Kalachnikov.
Tayib man.
Soose.
Lu mu ci xam?
Kalachnikov.
Bàyyil bàyyil tooñ.
Mais bande bii di yor kalachnikov bii.
Waaw.
Tey tëral nit ñi.
Waaw.
Te kagulewu.
Waaw.
Kenn jàppagu leen.
Ah, kenn jàppagu leen, mais est-ce que benn bande bi la? Est-ce que benn bi la?
Mën naa ba ñu doon benn bande bi.
Mais bande kalachnikov bariwut.
Noo ko xamee? Noo ko xamee?
Non, xam nga man dama di ancien.
Non, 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 non.
Am na temps yoo xam ne bandi laa woon.
Kalachnikov, lu wax naa la ko fi keroog, Kalachnikov dafa am, dafa doon arme boo xam ni bokkul ci convention bi. Maanaam dafa Voilà, depuis dafa ñeme coono te ba arme boo xam ne la, xam nga rébellion dafa bari Afrique.
ñeme coro.
Te rebelle, groupe rebelle boo gis ñu ànd, ay Kalachnikov la ñu yore. Fu ne lañ koy suul, fu ne lañ koy denc. Mu marché luuma boo dem ci Afrique fekk fa ñu fay jaay Kalachnikov. Loolu mooy problème bi. Soo demee gis nga geeru neexoon naa la fi.
Nuñ koy jaayee?
Dañ koy jaay ci marché yi nii comme ni ñuy jaayee. Ah.
Dañ koy bàyyi fële à 10 kilomètres.
Waaw.
Nga ñëw ne moom laa bëgg.
Waaw.
Ñu wax ak yow.
Waaw, indil la ko.
Ah, nga fay.
Waaw.
Après ngeen ànd dem.
Waaw. Waaw, noo ko xamee?
Ñu ne taxawal fële. Après demal gasal fële nga génne.
Waaw.
Bu ngeen gasee gis 10 kalachnikov. Après
Waaw, kii est-ce que mos koo jënd? Kii jar naa ragal de.
Nee naa la, je suis un ancien.
Ah, dégg dégg noonu.
Ancien bandit.
Gis nga te li ko gën sunu zone bi, li ko fi gën a tas mooy ba ñuy ba am na guerru Guinée Bissau bu amoon, am benn camp bu ñuy wax Bra. Camp bi souterrain la. Camp bu mag la, fa la seen poudrière bi fa la nekkoon, armement yi fa la nekkoon. Camp bi nag, bi gars yi di leen attaqué foofu.
Gars yi de militaire yi duggoon ci biir, civil yi dugg ci biir, maanaam mbir mi dem làmb ju tas la woon. Donc armes yi bari génnoon na, yi dugg Sénégal, yi dugg Guinée-Bissau, yi tasaaroo ci Afrique bi. Léegi nag loolu tamit day tax arme bi nekk ci marché noir bi.
Libéria tamit.
Waaw, Libéria noonu soo demee fii nii.
Boko Haram.
Boko Haram, voilà, yooyu ñoom ñëpp soo leen xoolee Kalachnikov la ñu yore.
Mais toi rek boo gis yor na.
Voilà, c'est ça. Xam nga yooyu tamit lu doy waar.
Mais nag bëgg naa Bëgg naa ñiy attaqué essayer ndax ay armes vraies lañu.
Circulation des armes.
Lan li gars yi di yor.
Waaw.
Waaw, en tout cas
Ndax mënut a bare nii ci mim réew.
Non, ay munitions am sax yombul.
Tiireetil. Kuñ ko tiimaleetil.
Waaw.
Jëlal sa fit. Nga résister ba xam ndax
Wóorul.
Non, wóorul.
Wóorul, mais nag ay munitions am yombul.
Wóorul de saay, parce que waxoon naa alkaati ba, xam nga damaa lakkale alkaati ba mu ñuy taxaw rek mu ne booyee fii ne ñuy def cortège, ma ne ko moom sa pistolet bi ndox lay génnee. Mu ñëw ba si man ne ma jàppal, ma jàpp, mu ne ma kal ma ne ko ah kon bii baax na de, ma defoon ndox lay génnee. Bu si topp.
Dégg nga. Waaw, bii benn taximan la bu force de l'ordre yi arrêté samedi passé, doon ko contrôler. Benn mu ni la, mu ni benn gendarme la, mu laaj ko ay papiers, jël ay papiers. Samedi ba léegi ni ko ñëwal jël si ko, wax ko, wax na ko fa mu koy jëlsee, mais dem na fa mu koy jëlsee, gisul kayit yi, gisul gendarme yi. Xa fu ne.
Ban gendarmerie lañ ko wax?
Waaw, wax nañ ko fan gendarmerie Foire defe naa lañ ko wax. Nekku fa, ñu yebal ko LG yi Mbaaw, mu dem LG yu Mbaaw, nekku fa. Nee na gendarmerie bu ne ma ngi fay dem di wër ay këyitam, gisul ay këyitam, liggéeyul, mënul bouger parce que fi mu nii taxi bi amul ay këyit parce que waa ji jël na papier yi.
Léegi lu tax demul jëli ko?
Non, xamul fu waa ji nekk, waa ji bàyyiwul këyit yi fenn.
Waa ji fan la ko waxoon?
Waa ji fii la ko waxoon, gendarmerie Foire. Dem na fa.
Fan la ko waa ji jàppee?
Waa ji nee na fii la ko jàppee ville.
Ville na dem conk.
Voilà, dem na, nee na waa ji daal nee na boobu ba léegi mi ngi wër sunu.
Mais ñoom bu ñu leen jàppee dañ lay bindal kayit.
Dañ lay bindal këyit.
Bu lay wan fa ngay jëlee papier ba.
Est-ce que bindal na ko këyit? Ñu déglu ko ba xam.
Ayca.
Asalaamaaleykum, man la Ida Dieng, chauffeur taxi. Damay def déclaration bi parce que dafa am benn gendarme bu ma arrêté samedi ci guddi ay boori ci wetu Grand Yoff. Mu jël sama permis, jël sama carte grise, ne ma naa ko fekk brigade Foire. Ma dem Foire fekk ma fa, ñu yebal ma LG Mbao. Ma dem LG Mbao fekk ma fa, ñu yebal ma Colobane. Ma dem Colobane fekk ma fa, ñu yebal ma Ngor. Ma dem Ngor fekk ma fa. Te dafa mel ni moom déposé wul kayit yi. Depuis samedi ba tey ci taximan liggéeyu ma, sama oto dafa gaare parce que awma kayit bu ma dawee. Ngir Yàlla war a suuli, maa ngi ñaan gendarme boobu su fekkee mu ngi déglu déclaration bi mu woo ma ci 70 511 63 00, 70 511 63 00. Man Ida Dieng laa tudd, taxi laa yor, R21 78 43 AA, DK 78 43 AA. Na ma dimbali ngir Yàlla war a suuli. Samay kayit laa yaakaar pour liggéey, sama permis la jël ak sama carte grise. Merci beaucoup.
Voilà, dégg nga ko.
Bi yoon na dem conk comme dem na fii ak fii ak
Waaw, non, Grand Yoff la ko arrêté. Te su la arrêté Grand Yoff, gendarmerie Foire nga jëm.
Foire.
Waaw, mais kayit bi ñu lay jox, parce que apparemment jox na ko kayit.
Waaw.
Kayit bi ñu lay jox moom bu ko wanee brigade ba danañ xam ki ko bind. Donc nañu ko. Ki ko bind mënul réer ci gendarmerie bi. Ndax léegi nañ day jar ñu wool ko kooku ne ko ki nga attesté woon wala ki nga nangoon ay pièces am mi ngi nii wala mi ngi fii. Fan lay jël say pièces am mu fay li muy fay. Xam nga aussi tamit bu fekkente ne taxi bi moo yor kër ga.
Waaw.
Nga téye kayit yi, yow yor sa kër. Ba ko moom mu gaare taxi am.
Waaw.
En fait li yàq la aussi.
Dafa doy waar te loolu est-ce que waa ji gendarme la sax?
Ah, yow loolooy sa kii.
Waaw.
Mais mënta sol tenue gendarme taxaw si tali bi te du gendarme.
Mais gars yi
mooy bu dul woon gendarme da koy jéem a racket fi mu taxaw. Mu jël pièce yóbbu.
Dëkk bi lu ne ngi fi de.
Waaw, mais bu dul woon gendarme, fa mu taxaw lay jéem a am ci moom dara, mais du bu jëlee pièce yóbbu lu ne mën na ko caa fekk. Moom kay danaan na ma jox li mu may jox après ñu tàqali ko.
Faux policier moom mës na am ci tali bi. Mais faux gendarme moom gisuguma ko.
Mais léegi yow faux gendarme yu bari dañ ci dëkk bi de. Soo demee Mbuur fee ña nga fa ay faux gendarme yoo xam ne dañuy ñëw naan la man la commandant diw, ñëw si biir kër collé le motif, encaissé la. Su ko defee ñu naan ñëwoon dooy baan ay gendarme fi ñëw. Soo demee gëstu bu creusé ba ci biir di nga xam ne ñii duñu ay gendarme. Waaw, am na fii ci dëkk bi. Foo lépp a ngi fi, faux animateur ak faux journaliste ak faux gendarme ak.
Démb lañ jàpp faux animateur.
Kan ci
Ci mannequin.
Ci kooku faux lu nekk la moom. Kooku Waaw.
Faux gendarme. Sénégalais daal moo doy waar.
Ah non, Sénégal
booy yéen.
Len de laa ci gisagul.
Booy yéen sénégalais.
Faux prisonnier.
Faux, waaw, faux pour non.
Loolu daal gisaguma ko.
Mën na ñoo ñëw.
Booy yéen sénégalais yi. Booy yéen sénégalais yi.
Ah, day naar de.
Kan ban sénégalais?
Ah.
Yéen.
Ba kuy sénégalais?
Xoolal.
Man.
Yow Mamadou Mohamed Ndiaye ak yow Ndoye Bane.
Man Ngaabu laa dëkk de.
Si faux président ak faux première dame ak faux ministre ak lépp am, ah. Lépp a am.
Ah, Facebook bi amoon na, jàppoon nañ fee.
Ah non, yooyu moom bari.
Waaw, faux première dame, faux Serigne Mboup, faux xomalan waaja nekk ca impôt ba.
Non, sori na.
Cheikh Ba.
Faux Ndoye Bane kay am na.
Faux Ndoye Bane yi moom bari na, ma waaja moom dafa jël Ndoye Bane ak soxnaam def.
Man commissaire bi ko jàpp moom ma ko nettali.
Aha, waa faux Ndoye Bane bi ñu jàppoon fële. Mais waajee garaaw. Yor dictaphone am.
Bane.
Di def ay reportage am. Naan man a Ndoye Bane man ko kon ñaaw nga de.
Voilà, ñu doxal ni.
Fii fan la moom fee
Yebbi.
Mohamed Ndiaye dooy doon yebbi.
Yaa jeet kii.
Da doon ngénte.
Saint-Louis la jógee, Saint-Louis. Mouhamed Nabi Sila moo ñu ko yónnee. Xam nga lu xew? Ngénte dafa am. Du goro yi la. War a dem ci ngénte la, wane seen bopp, war a yebbi comme ni ñu koy waxee.
Dëgg la.
Taxi bañ jëloon fa lañ fàtte teraanga ja.
Wayoyo.
Taximan ba dem ak moom. Boubacar, bul ree.
Way bañ du ree jàmm. Li fu mu xewee Ndar.
Ndar la xewe.
Dëkku tonton Pape Laye Jël be. Dëkku Tata Maret, dëkku Malal Junior Diagne be.
Dëkku Père Golbert.
Dëkku Père Golbert be.
Wax nga dëgg de.
Fa la xewee.
Fa la xewe de.
Taximan ba.
Dem ak.
Ba léegi gisuñu ko.
Ba léegi gisuñu ko.
May ñu ci.
Jox ñu.
Ñun vendredi si guddi lañu jógee suñu kër, jëlee benn taxi marché Léona. Ban jëlee taxi marché Léona, mu yóbbu ñu biir gaaru Thiès, ñu jëmoon Dakar ay 1 heure yooyu. Ñu wàcc doon fayal sama benn tante, fàtte valise bi ci biir taxi bi. Ban ko fàttee léegi ñu toog fa presque ba 4 heures, gis ñu taxi bi, ñu daa dee ñibbisi. Ba ñu ñibbisee léegi gaaru Thiès, ñu ne indiwuñu ko fa. Ñu dem police déclaré ko, fu nu wër laajte daal, ñu ne taxi ba indiwu fa mat, indiwu ko fa. Te valise bi amoon na ñaari VIP ak col ak ay brodé ak yére sañse daal, ak désignière bi ñu jëndaloon xale bi ak brodé bi ñu ko jëndalaat pour yóbbu ko, yu nu ñawagul. Am na yu nu ñaw, am na yu nu ñawul. Sama doom mag moo doon ngénte doomam. Léegi ñu jëndoon yu mu jox goroom, yu mu teralee goroom, ak suñu ay yére yu nu ñaw ba pare. Yooyu yëpp mi ngi ci taxi, mi ngi ci valise bi. Valise bi rouge noir la. Waaw, moom moo def lu ko neex, parce que dem nañ ci guddi gi, dañ ko wax foofu ci gaaru ceeb bi. Ci suba si ñu xëy dem déclaré ko coxeur bi, wax ko gaar, wax ko fa, ñu toog fa. Sama rakk bi toog na fa presque ay 5 heures, samedi ci 5 heures, toog na fa ba 5 heures, gisul taxi bi. Ñun ba nu ñëwee dem nañu gaaru ceeb wax ko fa, dem nañu bureau taxi wax ko fa, dem nañu police déclaré ko, déclaré nañ ko police, def nañ ko yëpp. Dem nañ itam fépp fu ñuy raxasee oto ci tey ci Ndar, dem nañ fa. Ban ko waxee itam ñun nañ ko déclaré, nañ ko wax kii xalaat. Xàmmee naa taxi bi, xàmmee naa borom taxi bi. Man xàmmee naa ko bu baax, fu ma ko gis xam naa ko, xam naa taxi bi, xam naa ko bu baax. Valise bi li si nekk yëre yi daal, yëre yu am valeur la, parce que yëre xew la, yëre kuy dem xew di yëre yu baax yëpp. Am na yoo xam te ni sax kenn sologu ko. Démb tailleur bi ko doon ñëw, ndeysaan, dafa ñëw ba kër ga daal ni man mënuma gëm lii. Kon daal taximaan bi moom mooy loolu rek daal laa mun a wax. Daal xàmmee naa ko bu baax. Man ñaari fan yëpp maa ngi taxaw si tali bi, ni moo ko gisee ma dinaa ko xam. Dama ni woon dama koy dàqalee comme que 1 heure nu jëloon, dama koy dàq heure 1 heure boobu ñu taxaw si tali bi xool ba xam 1 heure du matin. Waaw, police itam nee na ñoom it ñi ngi def seen recherche daal, buñ luñ si xam rek daan ñu ko wax. Képp ku ñu ñëw daal di ko jaay yére wala tisi, bul jënd, ndax tey boo ko jëndee it, ñun bu ñu gisee suñu alal xàmmee nan ko, te buñ ko xàmmee, buñ la gisee itam daan la yóbbu police, buñ la yóbboo police di nga am problème, daan fay par force. Loolu amul sax wax, parce que ñun ñëpp xàmmee nañ suñu ay yére, xàmmee nañ yére yi, xàmmee nañ tisi bi, ndax alal loo moom su ko nit solee daa ko xam bu baax. Waaw, Ndar dafa xat de, Ndar dafa xat. Ndax Dakar ban demee sax di wax dañ ne ii Ndar gu xat googu, kon kay moom boo leen demee daa ngeen ko fa fekk. Ñun pour ñun bu ñu ñëwee sax daan ko fekk gaaru Thiès. Bu fekkoon taxi bi jaar na yoon te jub rek, ñun daan ko fekk gaaru Thiès. Wante taxi bi daal moom dafa dese jub daal, waa ji dafa dese jub, te mooy yàq moroomu taximaanam yu bare, moo leen di yàqal. Parce que démb koo wax ñun la kii déedéet, taximaan melul ni, taximaan melul ni, te wax nañ dëgg, taximaan warul mel ni, parce que jigéen ay jigéen kese la ñu fàtte. Tey li ñu fàtte si taxi bi, soo ko jëlee yàq nga sa der te du la jëriñ dara. Yow ñun yàq na sunu xew. Fan yëpp ñu ngi dox di wër fu nekk, ñu dem di déclarer fu nekk, ñu wax ko fa mu siiw. Siiw na Ndar daal, moom siiw na fi daal, siiw na trop si Ndar.
Xam nga taximan bi dafa toog boobu ba tey bëgg takk jabar. Mu të, mu gis yëf yi ne naa ci mooy.
Li ngénte la woon.
Ah.
Yebbi ngénte.
Waaw, léegi yebbi bi. Xam nga taximan bi daa war a maye ay affaire moom tam buy takk jabar. Dana lii naa ci mooy rek. Bañ ko delloo.
Ah.
Dana war seen yëb yi ñuy def la ñu war a baax.
Ëpp naa wax.
Waaw. Ay njëkkee ay teranga lan. C'est de la corruption.
Ay teranga la rek.
Corruption la.
Voilé bado.
Loolu corruption la. Ay waaw, c'est que man boobu mënumaa jël sama doom ju jigéen muy nit, ma may la nit.
Ak noppam.
Ak i noppam. Nga nekk ak moom, ngeen am doom. Sama yaay ñëw ni yor gi nga ko yor ak am doom gi mu am doom, kontaan naa ci loolu ba dama lay neexal pour nekkam sëyam neex. Ay ñu naan soo ko deful dan lay xas, ku la xas nga xas ko.
Mu jeex tàkk.
Fii kenn daa war a xas kenn.
Waa mais
seen yëb bi yooyu kenn yéenewu leen li leen dal nag. Mais nañ bal liñ nekkee yàqum dëkk bu métti bi ñuy du non quand même.
Ndoy maire yi mënoo leen dindi ci ndawtal.
Mais Boubacar, Wuyu ma inspecteur, li may ànd ak moom bari, waaye tey ànd na ak moom.
mënoo leen dindi ci yebbi. Mënoo leen dindi ci fóot.
Non.
Gis nga teraanga joo joxe ci mbooloo du teraanga ngistal la. Teraanga joo xam ne bala nga koo joxe.
Heure bu ñu làngee heure bu ñu làngee làng gu ma romb ci mbedd Ndakaar damay ñaan yàlla na leen fa agresseur yi fekk.
da ngaa wër
Ku làng Yàq la.
non non doom bàyyi ma yegg. Ngistal la. Bu dee yow bala ngaa yebbi joxe teraanga say goro say kii da ngay maanaam wooteem ndaje ñëpp fekk si ngay joxe tegatoo ko ci yoon muy benn. Kii ñëw ki nga xewle mu ñëw di xaar nga jox ko teraanga, teg nga ko àq parce que yow xamoo ndax ki la war a joxe teraanga am na lu mu la joxam déet, muy benn.
Da koy lebi.
Mu teg nga ko coona. Xam nga joxe moom loo am da caa baax.
Boor.
Bu ko lebewul mu jël la mu dencoon. Teg nga ko coona. Parce que xaj na feneen. Te xam nga lu gën a métti ci xewu léegi mooy ña ngay xewal mënoo leen a defal a defal a defal ba defal leen lu fees seen bët. La ngay def bu baree ñu ne yàqkat la, ndeyam liggéeyul. Bu néewee ñu ne wala kaanal daa woo nit ñi ba pare amul lum leen jox. Wax léegi fu ñuy muccee? Xam nga ban résolution la ñu war a génne woote ko assemblée nationale mu jeex. Mooy ko am doom ngénte ko dispensaire ba mu juddoo mu jeex tàkk.
Voilà.
Loolu de économie. Man de doom ci yooyu lay dox.
Clinique ba dana ci génn.
Man.
Muy yow.
Kii xoolal Wuy ma.
njàngum alxuraan. Ah.
Waaw.
Ñëw rek. Ah, xëy rek wàcce kaamir tudd saraxa laax ba dem liggéeyi.
Waaw.
Ñëw ci ñëw RFM ñu ne ma yow xanaa du tey la sa ngénte li, ma ne mais man ngénte naa pare tudd naa yàlla.
Xam nga PIB Sénégal lu tax mënut a évoluer? Ngénte yu bari. Mboolum lu mu toog ci benn barab.
Déglu ma.
Suba ba ngoon jot duñ gor duñ yett.
Ñi gën a
Xam nga lu tax? Parce que dañ koo tegul ci yoon. Nañu fi teg luy loi boo xam ne ku am doom ci clinique ba nga koy ngénte.
Mohamed Ndiaye.
Dispensaires yi danañ ci gañe. Borom kër yi gañe ci. Goro yaa ngi bëgg a dee ndax teraanga ju ñuy joxe.
Mais booy pa géwél yi.
Mohamed Ndiaye.
Ñoo ak yow de.
Mohamed Ndiaye.
Pa géwél yi ak mère géwél yi ànduñoo ak yow.
Mohamed Ndiaye.
Ñu dàq seen Ñu dàq seen wërsëg
Yaa ngi naan seeni nen de. Yaa ngi naan seeni nen.
Mohamed Ndiaye.
Dàq seen wërsëg feneen.
Ñi gën a ndóol ci réew mi.
Waaw.
Ñoo dàq ngénte, dàq xew, dàq ami doom. Ñi gën a ndóol, quartier yi gën a ndóol ci réew mi moo ëpp xew. Da ngay gis nit koo xam ni amul lu suukar baraada baas koñ bi ni day ngénte, te su subaa du am lu mu jëndale kuus doom ja. Da ngay gis ku luwe ab pantere nekk fa ak soxnaam ba soxnaam am doom mu ngénte ngénte lu rëy. Am na benn dëkk bu ñu ma woowoon, dëkk benn village boo xam ne dañuy def gàmmu chaque année. Gàmmu gi dinañ ci dépenser plus de presque ay 15 20 millions. Dëkk ba amul courant, amul ndox, seen jumaa ja normalul. Man leen yéen xaalis bu bari bii ngeen di dajale war koo lekk ci benn fan, doo leen dem wuti dem ci ut courant, wala ngeen jéem cee def dëkk bi am ndox solaire, wala ngeen jéem a xaalis bii su taalibe yi ñëwee ba joxe addiye yeeg ji leen jàppale ci gàmmu gi yëpp, ngeen jéem cee defar jumaa ji. Waaye da ngeen di jël 15 millions ni ko tuyi benn fan, dëkk seen dëkk bi du avancé.
Xam nga lu tax?
Yooyu moo am ci dëkk bi.
Boo jëlee 15 million def ko ca yàlla, te yàlla fayu la, parce que yeggul ca yàlla.
Waaw. Ah, chaque année nga def noonu.
Am na defin boo xamante ne ji yow mi koy def gis leen ma ngay wut.
Waaw.
Gàmmu guñ ne yàlla nga cay sant Seydina Mohamed.
Waaw.
Pare ya dañ ci lima lim ba lim ci ministère forces armées.
Déglu ma, déglu ma.
Nañ waxante dëgg.
Dama ne yàlla na ma yàlla baal, mais gis nga gàmmu am na ci ay Benn la rek, mooy xew rek, mooy xew rek yàq xaal.
Mais ci ngénte ngeen nekk wala ci gàmmu? Waaw, nañ jàll ci
Nañ ñañuy lim ca soirée ca Grand Théâtre, ñoom la ñuy lim ci gàmmu yi léegi.
Waa nañ dem.
Soo ko waxee ñeme te gis nga waa jooju taximan boobu ñuy jël bagage papier mi. Maa ngi doog réfléchir. Grand Yoff secteur police la. Gendarmerie du fa intervenir. Te Grand Yoff lañ ko arrêté. Envoyé na ma message, nee na ma kenn joxu ko attestation. Donc ki jël kayitam yooyu du gendarme. Du gendarme parce que foofu gendarmerie du fa intervenir Grand Yoff. Te gendarmerie su la su bon fële lay yem, ay Yoff, ay Ngor, côté yële lay yem, du dugg ci ville bi.
Donc na seetaat ki ko arrêté kan la.
Waaw, bu seetaatee ki ko arrêté ba pare.
Waaw.
Na jëm a nekk en règle.
Waaw, na jéem a nekk moom en règle. Loolu moom dëgg la.
Ci kaw tali da ngay nekk en règle.
Nañ dem ci bi ci topp.
Wala su femme bi duñ ci wax.
Non, wala si femme bi wax nañ ci ba pare, ne nañ nañu bàyyi fóot loolu ñu yóbbu ci gàmmu yi. Nañ dem ci bi ci topp.
Agressé ku fi yebbi ci mbedd bi rek neen la agressé mu jeex.
Ëpp naa wax.
Ci mbedd ma naan benn ca duniya, ñaar ci duniya, naan xawma la ko Boubacar Diallo ku koy jëlal, xaw la noonu lañ koy waxee, ku koy jëlal, ku koy jëlal, ku koy nangul. Ah, agresseurs yi ñëw nangul leen ko rek. Loolu moom.
Ndoy, bàyyi li ngay def.
Mais loolu moo am.
Ndoy, yaa ngi mer de.
Wuyu ma.
Non, c'est que man loolu dafa maa metti de.
Daa xolli góom. Billaay, goro yaa ngi bëgg a dee ndax yebbi yu metti. Joxe sa doom ba pare, sa doole di ca des mën naa ñàkk.
Joxe nit ak ay noppam.
Ba sa doole di ca des mën naa ñàkk.
Waaw, nañ jàll ci bi ci topp.
Ci joxe.
Bii ban la moom?
Saa de ma ko sant Mais yaa ma ko sant.
yow de.
Ah, waxtaan la.
Chaque àjjuma.
Waaw.
Nee nañ dañuy jël benn Sociétal wala phénomène de société def ci reportage.
sujet.
Bii nag dafa xëy ci jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba tollu fenn fi ci at, maanaam jëm nañu mag te amuñu jëkkër. Coono bi ñuy dund.
Ndeysaan.
Ni ñu koy dundee.
Ndeysaan.
Loolu la baan waxtaane ak i nit.
Célibat et vieillesse daal. Wala célibat rek.
Te mën nga nekk célibat, mais surtout ñi ngi ci gën a ciblé mooy ñi am situation bu baax te amuñu jëkkër.
Am kër, am xaalis, am oto.
Waaw.
Jekk lool.
Waaw.
Non, waxaatal nga ne ñi am.
Ñi am Bu baax.
situation. Waaw.
Waaw, te amuñu Amuñu Waaw, baax bañ a baax.
jëkkër. seen situation baaxul. Situation dëgg kay balay baax da nga am jëkkër.
Waaw.
Rek eh boy.
Waaw.
Eh boy, ngaabu noppi la. Am kër, am xaalis, am oto.
Am teraanga te amuñu jëkkër.
am liggéey.
Waaw.
Am lépp.
Am lépp te amoo jëkkër.
Amoo Yaa ngi kër, yaa ngi lépp.
Kon amuñu dara.
Lépp. Laaj naa leen ndax góor ñi leen ragal wala yéen a ragal góor ñi wala lu xew.
Mu yéen ki tegaguñu élément bi mu leen jox leen ma ma takk ci.
Voilà, foofu nag laay intervenir. Élément bi su jàllee, ñu bari dinañ ma woo naan ma may ma ci. Mayuma ma Sàmba, mayuma ma Demba.
Macrowuloo kenn.
Ndaxte non, dama ko doon def. Man takk naa juróom-ñaari sëy ci sama émission yi. Yoo xam ne ña ngay sëy, am na ci benn bu tas. Te kama maye. Tas ga mu man see tas ga mu tas sax moo tax ma ba ko. Parce que gars yi sérieux wuñu, góor ñi ci boppam ñoo sérieux wul. Dëgg li di dugal ci bër mbir pour man Yàlla laa ci wut. Man li ma loolu moo def, Yàlla laa ci wut. Mais dem naa ba nga xam ne gis naa ni góor ñi man wóoluwuma leen, awma ci ñoom confiance. Da nga gis góor gu am, jigéen gu am situation, am lépp, ni ma borom kër laa soxla, nga boole kook nit, yaakaar ne nit kooku nit ku baax la, nit ki décevoir la. Di fa def yoo am na yoo xam ne ñi ngi yànq fin mi ni yaa ma takkoon na ñaari yànq yoo xam ne soo ci dul wax léegi mu tas. Gars yi sérieux ñu bopp, da ngay jéem a defar.
Nañ déglu.
Waaye mayuma kenn dara de, bu ma kenn woo naan ma may ma.
Góor ñi dañ laa ragal ou bien yow sa bopp yaa leen di moy?
Man en fait moytuwuma leen. Góor ñi buñ la gisee, Nga nekk ci benn situation bi, peut-être yore sa oto, macha Allah, di dem di ñëw, dañ xaw a ragal.
Waaw.
Maa sama yaay dëkk. Léegi bu ci ñëw ba gis sama situation bi ma dëkkee, boo ñëwee une fois, deux fois, xëy na caaxaan tax na dàquma kenn. Damaa gisagul koo xam ne ñàkkul caaxaan. Lambar lambari leen bëgg taxawaal góor moo daan yore. Dima yore 5 heures du matin di dañ dañi di lundi au samedi, léegi du yéen sama kaw. Góoru Sénégal li ñu bëgg léegi dafa yomb.
Est-ce que soo amoon xale boo xam ne yaa ko mag tey jii, est-ce que di nga nangu yëkkati as tuut jox ko mu takk la buum geeg yooyu?
Déedéet, soit dañuy tolloo âge wala moom mu mag ma, parce que ki la mag moo la ëpp expérience, moo la mën a dindi ci yu bare.
Ana 9 ans jànq ci réew mi ñu ne da nga nekk Nekk intellectuel, jàng dem.
Am na. Ci lan intellectuel bi lan la? Intellectuel bi c'était pour am ay xam-xam, pour am xam-xam dong la. Nekk intellectuel terewul société sénégalaise li muy vivre maa ngi koy vivre.
Pratiquement ci samay 40 ans mu ngi jéem a am ci yow dara te loolu itamit parce que day ñëw wut foo wekko, man na kenn wekku si man. Am na ki nga xamante ni ñëw na doxaan si ma, man xëy na bëggoon naa ko, mu lekk si man xaalis bu bëri, yore naa oto mu jaay ko. Man laa si toll ba léegi. Ku ma gis ak moom benn yoon da nga jàpp ni que man duma caaxaankat, duma nekk ku ñàkk xiif, ñàkk fayda. Ba moom naxoon na ma ba ànd ak man, di ànd ak man si yenn endroit yi. Donc fu ma dem ak moom, sama crédibilité da doon demee. Naxee la naxee diine bi, suñu jigéen dañ tàdde waxtu di la wax di arabe rek fu ñu toll, fekk na yooyu yëpp ay naxi neen la. Ndaxte góor balaa nga may naxati da nga yeewu suba teel teel teel. Du ma toog di ànd ak ay xale yu ndaw. Ku may ànd damay defe nekk nga nekk kilifa, nekk ki nga xamante ne responsable moom laay wut, ki nga xamante ne danga may mottali moom laay wut. Donc ñi nga xamante da nga ñëw am confiance ci ñoom, fekk na yow mooy loolu. Ku la si gën a koo si gën a jàppee kilifa moo si gën a doy waar.
Moo si gën a doy waar. Wan ñu ma oto, wan ñu ma dara, dama leen bëggoon te Yàlla tax, mais dina laay dund. Tey ji dañ ñëw duñu tàddee waxtu julli, lu ñu wax di la arabal non, diggante góor ak jigéen li, diggante góor ak jigéen li, duma def lii, duma def lii, fekk na yëpp.
Ñëw ca kër ga abal ma siyaar.
Waaw, loolu la njëkk a def nag. Su fekkee da nga nekk seetu papa wala seetu yaay, foofu lañ taxaw jullee fa di incarné li nga xamante ne rien que pour rek ndax dañu bëri système.
Jaay nañ oto ba mbaa doo dal ci kenn mu jaay kër gi. Amul ñu naan ñu yaakaar ni ragal la, góor ñi dañ leen ragal yow sa classe gi, parce que jàng nga, yaa ngi say diplôme, am nga sa kër, yaa ngi dawal sa oto bu rafet, maanaam bon amul lenn lu la góor di jaay.
Mën naa leen la mën naa mënatul may accès yenn accès yi góor si man, parce que de prime abord su ma gisee rek dama naan ni que loolu ngay wut si man, donc dama def garde-fou. Soo yegg si rek dama naan ni que kii loolu lay indi, donc naa jël samay mesure def nànk te.
Ni yow ak âge bi nga yor noboo kenn.
Sama liggéey, sama liggéey rek, damay xëy di liggéey suba ba guddi.
Parce que bu fekkee ne que yow da nga nekk magum jëmm, nekk responsable di liggéey, xam nga foo jaamoo Yàlla rek ngay wër, dootoo soxlaati amour ay nobante ay yi ma xam ne comme xale yi ñuy def ay je t'aime ak affaire yooyu, dañ koy daal di dépassé. Léegi yow ñaanoo Yàlla lu muy am benn góor goo xamante ne ni mën na la ñëw yore, dugal la ci biir këram, wala yow soo amee sa kër, même sax moom bu ñëwee toog nan nangoo def sartu jëkkër li mu war ak si jabar. Dañuy ñëw fekk li nga xamante ni yow dañ ko yor, ñu bëgg ko lekk ba mu jeex, daal di dem seen yoon. Góor ñi léegi boo liggéeyulee rek bokkatuloo, dañ lay daal di teg de côté. Dégg nga, mais nag su nga xamee ne que yow mii defuloo itam, daañu xool naka la ñuy def. Ba mu demee ba xool ba xool ba xool xam ne que kat fii di lekkukaay, mu daal di téye teel a téye boppam.
Ko du dem nga boon ko daal ni ko fii daal du lekkukaay.
Du lekkukaay.
Fii kekke la.
Voilà, kekke la même de fi bonde.
Jéeg ju bari ñu ngi jooy loola, dem nañ ba nekk mag am 40 ans te amuñu jëkkër. Ñu ci bari ñu ngi jooy loolu. Góor ñi dañuy ñëw pour lekk sa xaalis dem. Yan genre nit ñoo leen di fréquenté yéen?
Kilifa yoo xamante ni ñoom ñoo ngi am ay père de famille lañu. Xam nga ñun suñu genre yi moom, defe naa ni booy disco yi duñu gérer, mënuñ ñu sax gérer. Mais boo seetee père de famille boo xam ne am na benn jabar wala ñaari jabar, genre yooyu ñooy ñëw. Kilifa yor seen oto, yor seen lépp. Man xaw ma dañuy ragal seen jabar yi, xaw ma dañuy pour xola daal. Man damay toog di poser la question.
Mais góor ñu bari ñoo sëy ah.
Ah waaw, ñooy sëy, wante jël xool dafa yàgg. Parce que doo joxe dara, da ngay ñëw rek toog lal ba daal di pare, ñu ñoñal la say ganaar, jeex bu sëyee après ñu yor la, doo joxe dara. Boo ñëw doo gàdduwaale sax benn miisu mburu ñëw indiwaale teg.
Lu ñuy jaaxaan rek di xaar.
Ñu ñoñal la say ganaar daal di lay tegal mu neex ba bëgg a dee, bu guddee nga def ba mu baax. Ah, boo yoree suba daal di xëppoo sa xaftaan, daal ne à ce soir maa ngi dem te ñëw. Bu yàggee nag dañu la jéppi.
Waaw, man di ko soo góor ñi sax dañ maa ragal, mais góor ñi léegi ñëpp a xam li nekk ci góor ñi. Qu'est-ce que tu fais dans la vie bi booboo yàq lépp. Man nag wax dëgg Yàlla tollooguma fu may yore góor.
Dem ba ñàkk.
Man nag dama dul jox góor confiance tout à fait totalement.
Kon daal ku la takk moo lay jox dépense.
Ah oui, ah oui. Jigéen nag ku ko takk au moins xool fu mu dëkk, dukkal ko, jox ko dépense am, bu manqué mu mottali. D'accord naa kenn matlewul, Yàlla matle, mais y a un minimum bu nga xam ni boobu góor gi mën na ko def. Waaw, soo amee jom foo dem ci seetkat yi ñoo fay fees del.
Fait dans la moo tax dëkk
Ce que tu fais dans la vie bi moo tas dëkk bi.
Am na ci ñoo xam ne dañoo aay de. Mënoo leen a naan.
Da nga mën teg dil nag. Li moo dil moo garaaw ci boppam, te léegi moom la góor ñi doxe di ko wax.
Tu sais que am na góor ñoo xam ne dañuy def enquête ci yow, investigation. Sa xarit bu la jege moo lay jaay tay la la.
Loolu moom man am naa ci expérience, mais ça n'a pas marché, mais ça n'a pas marché.
Te xam nga ñun dañuy ñaan Yàlla suñu toll ni am góor gu baax goo xam ne dañ siy jaamu Yàlla, am koo xamante ni dafay da nga ci mën a jaamu Yàlla daal ba nga yegg si sa borom.
Ma wutal la.
Boo ma wutalee ku baax ma jël daal.
Ma wutal la yow tam soxna si yow la.
Ku baax, ku dul dil nag, ku dul dil.
Xam nga yaa xaritu gaañ Waaw.
Waaw.
Ku dul dil rek, ku dul dil, ku dul dil.
Kuy dil bu accès di nga ko.
Doy na waar, 9h tegal 32 minutes, ñu nekkoon ci en direct ci rajo Futurs Médias. Ndoye Bane sa maanaam reportage bi doy na waar. Mais nekk mag te nekk am situation yu baax yépp, lépp mat. Jëkkër manqué, c'est compliqué.
Gis nga ñii ma waxal ñii, kenn rek ci amul kër, ñi ci des ñëpp Ñi ngi seen situation, ñi yor seen business et tout, yor seen i kër, yor seen teraanga, mais dañoo ragal góor ñi. Te góor gu ñëw seen lañ yor ca lañ teg seen bët, teg goo xam ne doy na waar Mohamed, teg ci seen bët carrément. Léegi nag gis nga lii nag su jàllee ma damay dànqaafu ñi nga xam ñi ngi déglu message yaa ngi daw ku ne naan may ma ci man mayuma ma Sàmba, mayuma ma Demba, moom ma leen ba lay maye, daan naa ko def waaye dama koo baax. Nee naa la sànq am na benn femme bu nekk Angleterre daa yor ba liw woo ma ni man Ndoye Bane ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow laa yaakaar pour nga wutal ma jëkkër ju baax, wax ma situation am, après ciblé ñaar nit ci réew mi. Ba ma demee ci ñaar ñooñu wax ak ñoom ni leen dëkkat daa am jongo ma joo xam ne nee na lii ak lii ak lii pour boole leen daal, mais ñaar ñi dañoo waaf parce que dañoo wax nañ ma seen situation mun ñoo dem, mais ndaw sa daa yor ba liw, mais ñëwuma koo présenté nit ndaxte sa tur soo présenté Mohamed Ndiaye ak benn kenn yow sa tur da ciy joué. Ndoye Bane ñu maye, Ndoye Bane tax ma xam ko, sama crédibilité boobu lay sàmm. Da ngay wóolu nit dugal ko fa mu def fa lu ñuy weng loo xam ne sa der lay yàq.
Xam nga sax kañ lañ la ciy tudd.
Waaw.
Bu doxul.
Waaw, su doxul.
Mais bu dee dox moom duñ dégg, duñ mës a wax ne yaa leen xam, mais bu ci amee dara lu ci rëq. Ñu ne Ndoye Bane nañu maye.
Gis nga
Beneen bi topp mooy femmes yi li leen gën a sonal mooy li ñu am la góor ñi di teg bët. Góor ñi ànduñu ak ñoom parce que dañ leen a bëgg de, ànduñu ak ñoom pour jaamu Yàlla. Mais teraanga ji ñu yore Moom la ñuy teg bët.
moom la ñuy bëgg.
Te dañuy wax ne bu fekkente ne muy ku góor di ku jigéen buñ bëggee sëy, sëy bi yàgg. Ku jigéen ki na bàyyi jikkoom ànd ak jëkkëram ci jikkoom. Maanaam moom ne jikko bu mën di am, na ko bàyyi topp jëkkëram ci jikko bi mu am. Jëkkër ji na bàyyi poosu jabar ji ànd ak jabaram ci poosu boppam. Maanaam jabar ji lu mu am ci xaalis bu mu ko xool. Mais malheureusement Sénégal demeetul noonu.
Gaa yi noonu, gaa yi dañuy dóor rek, dañuy jël dóor, xoola dañ lay dóor ba soo moytul ñu nangu sa kër. Waaye nag comme li ma doon wax, gaa yi dama bëgg a dàq fii, dama jox pour demande d'explication ne ci kilifa yi, kilifa yi neen takk ci ñii.
Kilifa ya?
Kilifa yi. Boo si ne ci dëkk bi kilifa yi. Ne kilifa yi ma daan lim fii ñi leen.
Ndoye, balaa kilifa yi di takk yow doo takk ci ñii.
Non, man samay kilifa laay xaar ñu takk.
Déedéet, balaa kilifa yee takk yow takkal.
Man dinaa ci takk, waaw. Man dinaa ci takk.
Léegi boo takkee ba pare.
Non, man Alsaan ay sama directeur.
Waaw, defal Defal nag, boo takkee ba pare.
Waaw.
Ñuy soog a wax ñeneen ñi ci des.
Na Alsaan mooy Waaw.
Non, yow yaa def reportage bi. Yaa leen gis, yaa leen xam. Am nga si ñoo xam ne am nga seen coppateeg seen feeling.
Waaw. Man daal am naa ci Waaw.
Takkal ba pare. Non, boo takkee ba pare. Ñeneen soog a dox kulo.
Dinaa la ci jox.
Bugguma.
Jox ci Alsaan.
Bugguma.
Jox ci Mame Mbaye Niang.
Bugguñu.
Jox ci Mohamed Ndiaye mii.
Wuy ma, wuy ma.
Ah.
Man fa ma cosaanoo.
Waaw.
Bala ngay takk ñaareel da nga koy gént.
Da nga koy gént te gént goo ko.
Mënuñoo bàyyi.
Ma wàcc leen.
Ah, am situation rek.
Mbaa du Maam Jaara bana ma.
Ah.
Maam Jaara moom bana ma.
Loolu sax ah moom yaay xaritam, mais.
Sama gaay.
Bu ko am situation rek lépp mat. Soxna Ami, noo def?
Ah, day na waar de.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Ah, xale yu jigéen ñi am nañ lépp de, waaye jëkkër dafa manqué de ci marché bi.
Jëkkër manqué wul de, ju baax moo manqué.
Jëkkër ju baax a manqué.
Mais jëkkër ju baax kon manqué na tamit de.
Waaw, xam nga dañ naan jabar yomb na, ju baax jaajafe. Mais tamit jëkkër yomb na, waaye ju baax jaajafe.
Mais ñi am nañ situation yëpp.
Waaw, ba mu des loolu. Waaw, loolu moom nee nañ l'argent ne fait pas le bonheur de l'homme. Waaye tamit mënoo am xaalis te amoo borom kër, ndax faaw nga am koo xam ne mooy toog sa wet naan la defal nii, defal nii. Bu mu nekk koo xam ne nag intérêt moo tax mu ñëw si yow. Ku lay jaaral Si siraatal mustaqiim.
Déggoo fi mu waxee de. Faaw nga am koo xam ne mooy toog sa wet.
Waaw, naan la defal nii.
Mooy toog sa wet.
Waaw, mais moom li ko jëkkër ji soree tax nga bëgg dugal boobu quoi.
Ay déet, bul wax loolu. Léegi balaa ngeen di dem.
Waaw.
Dafa am bu mu leen bëgg a jox ngeen yóbbaale ko si àjjuma bi.
Waaw.
Dafa amoon ñetti xarit.
Waaw.
Ñaar ñi dañoo bëri histoire. Foo leen fekk ñoom ñaar dañuy xuloo di xeex.
Waaw.
Kenn ki dafa dañ kumpa. Yow dañ kumpa, dama lay poser question, dañ kumpa feebar la wala?
Waaw.
Ndax feebar.
Mën na nekk feebar.
Yow tam feebar la.
Waaw.
Man xaw ma ci dara.
Yow tak dañ kumpa Mouhamed.
Jikko la.
Jikko la. Kenn ki dafa dañ kumpa, bëggul dara raw ko. Benn jour ñaar ñu bëri histoire ñi di xeex, ñu xeex, nit ñi wër leen, ñu bëgg atte ko. Dañ ko bëgg ne leen non, bu kenn atte, bàyyi leen, dama bëgg xool fu ñu mujjee. Benn instant rek kenn ki jël paaka ne ko soo ma ñëwee fekk ma àllaxira ñu egg la fa xeex ba, jam boppam. Keneen ko moom it nag jël paaka bi ne ko ah, yaa ngi nii di waaj a dee, maa ngi lay fekk àllaxira, moom it jam boppam. Dañ ko bëgg ñëw taxaw ne ya xeex bi fin ba war naa war a neex de, lii du ma ko tardé. Jël paaka jam, du ma ko tardé.
Daal di jàpp.
Jël paaka jam, du ma ko tardé.
Daal di jàpp.
Jël paaka jam, du ma ko tardé.
Daal di jàpp.
Jël paaka jam, du ma ko tardé.
Daal di jàpp.
Jël paaka jam, du ma ko.
Daal di jàpp.